Asalaamaaleykum rahmatulah mbokku internet yi, yéen ñi seetaan Badoaya TV. Tey ñu ngi ñëw seen tendance Korité, lépp si Badoaya TV lay xewee, ñu saafoo di leen ko defaral saay saay su ne. Ñu ngi leen di tàllal, ñu ngi ñëw tey si tailleur yi, fas yéene leen tàllal suñu micro, ñu wax ñu si liggéey bi, wàllu liggéey bi, incha Allah. Asalaamaaleykum sëñ bi, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax.
Sëñ bi, noo def? Naka liggéey bi?
Waaw, liggéey bi ñu ci kaw bu baax a baax a baax.
Noo tudd?
Man Baba Galle laa tudd.
Naka?
Baba Galle.
Baba Galle, est-ce que client yaa ngi ñëw?
Waaw, client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi gis suñu bopp ndànk-ndànk rek, waaw, macha Allah.
Baba Galle, depuis combien de temps yaa ngi nekk ci liggéeyu couture bi?
Man depuis 2013, ah, depuis 2013 laa nekk ci couture bi.
Fi mu toll nii, ban yan tissu la client yi nekk di jënd ak yan modèle nañ ko nekk di ñëw? Lan mooy tendance bi daal, tendance Korité bi?
Ah, temps yi moom client yi kay moom ñiy jëndi tissu façon bu ne gaa ñu ngi koy jënd gaay, modèle yi tamit bëri nañ daal, waaw, noonu la.
Comme yan façon tissu? Citer ñu ci quelque rek.
Oh, ñiy jëndi jasneer ci bazin riche ak tissu góor yi, xam nga lépp daal ñi ñëw nag ndànk-ndànk.
Mais dañuy dee di gis faral en général tey nu mu tudd, clients yi dañuy toog ba dernier moment yi ñu doog a indi, bu desee ay 5 jours ñu doog a indi seen tissu pour ngeen ñëwal leen. Est-ce que du soo xaw sooxee liggéey bi?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, situation bi tamit ak dëkk bi nu mu mel quand même mooy loolu quoi. Xam nga xaalis amul ci dëkk bi, mooy loolu, il faut mu demee noonu quoi, waaw, noonu la.
Tey lan ngay wax sa client yi?
Ah, ñu kay lu ñuy wax ci client yi moom, xam nga lu ñuy wax ci client, parce que dëkk bi moo xaw a dëgër rek, moo la ñun dañ leen comprendre, ñun tamit xam nga mooy loolu, noonu la demee.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Ñoo ci bokk, ñoo ci bokk.
Sëñ bi, présenté sa bopp si mbokku internet Badoaya TV.
Ah waaw, mbokki internet bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ bi, est-ce que client yaa ngi ñëw si waajal Korité bi?
Waaw, ñu ngi ñëw de, wax dëgg Yàlla. Commencement bi moom yaakaar na ne duñ ñëw de, mais fi mu toll nii bi weer bi dee ak léegi daal ñu commencé ñëw quoi.
Fu toll nii Korité bi, ban yan tissu ñoo xew ak yan modèle client yi gën a préféré?
Tissu yi moom, bu dee góor ñi moom super 100 yi lañ jël, mais jigéen ñi instant yi ñu ngi ñëw grand mbubu, ñëw ko baatu góor, daamina. Waaw, jigéen ñi daal loolu lañ jël moom, baatu góor, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla liggéey bi gën a barkeel si barke Alxuraan Karim ba barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bi rafet na ak jàppale bi nii nga xamante ñëw ngeen te da ngeen noo bett daal. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu Borom Yàlla na leen kàttanal ba ngeen dem ba yor ay télé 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 télé, barke Ramadan bi.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Ibrahima Thiam, noo def?
Maa ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax? Naka liggéey bi?
Ñëw ci kawam rek.
Ibrahima, noo gisee préparation Korité bi?
Waaw, ñoo ngi koy waaj bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi ko war a waajee quoi.
Est-ce que client yaa ngi ñëw?
Waaw, ñu macha Allah, waaw, ñoo ngi ñëw bu baax a baax, ñoo ngi ñëw, waaw.
Fu mu toll nii client yi yan modèle nañu xewal ak yan tissu nañu jël fu mu toll nii?
Instant yii ngeen a xewal moom maanaam brodé la daal, brodé, waaw, avec taille basse quoi, taille basse trois volants.
Góor yi nag yan tissu nañu jël?
Ah, ñoom kay ñoom super 100 lañuy jël, fii laa fii ko lañuy jël quoi, ok, moom lañuy jël.
Tey léegi Ibrahima, lan ngay wax sa client yi nga xam ni yaa leen di ñëwal?
Waaw, lu ma lay wax rek mooy sa waay rek ku mën a indi maanaam koo xam ne maanaam daal maanaam sax ñëw sax moo tax muy ñëw si man, waaw, ah ana ma koy indil, waaw, loolu laa bëgg a wax quoi.
Waaye kay ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Ok.
Looy wax tey waa Badoaya TV yi nga xam ne ñoo leen ñëw introsé si?
Waaw, maa ngi sant bu baax sax, di leen gërëm en sa teewaay fii nii. Yàlla sa waay seen loxo yi sax gën a avancé si kanam, ah ak Cheikh Ibrahima. Ok, merci ah.
Ok, jërëjëf. Sëñ bi, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maaleykum salaam, maa leen fay, di leen fay tamit. Maa ngi
Sëñ bi, présenté wu sa bopp si mbokku internet Badoaya TV yi.
Ok, man maa ngi tudd Souleymane Sow, nekk fii Grand Yoff, marché Monument, yor atelier di ñëw comme dab comme ñëpp.
Sëñ Souleymane, kañ nga, est-ce que client yaa ngi ñëw ci préparation Korité?
Am na ñoo xam ne ñoo ngi ñëw, am na ñoo xam ne ñëwuñu. Waaw, parce que instant yi moom mooy wax dëkk bi moom mooy dafa takkar naa si instant bii nii. Waaw, dafa tas.
Souleymane, yan tissu fu mu toll nii moom la client yi jël ci Korité bi, ak yan ñëw nañu choisir quoi pour ngeen ñëwal leen ko?
Ah mais xanaa kii ah fil à fil yi, waaw, ak tuuti brodé. Xanaa ñoo xam ne xam waa xaw nañ tane tuuti ñoo jënd ay mbañe riche, parce que instant yi xam nga dëkk bi foo laal day metti, xam nga dara doxul, moo waral nag xam nga ñuy ñëw lay fil à fil ak ay kii ay brodé yi jar métti 2000, 1500.
Ban at nga commencé nga dugg ci couture bi?
Oui, xaw naa si yàgg, xaw ma si yàgg, presque boo xoolee xam nga def naa si presque ay 10 ans, 11 ans yooyu.
Atelier bi depuis kañ nga ko ngeen ko sànc?
Depuis 2012.
Dégg nañu en plus comme que tailleur yi ci artisan yi nañu bokk, déggoon nañu nguur bi ne dafa joxe fi ay financement mu jëmale ko ci artisan yi. Est-ce que yéen jotoon ngeen ci financement yooyu?
Xam nga ñun boo xoolee depuis bu ñu nekkee xale ba tey ñooy dégg nguur gi muy joxe ay financement, mais da ngay dégg rek mais doo gis, mënu koo gis, keneen du ko gis.
Est-ce que demoon ngeen ci ñi nga xam ni tey jii boo leen demoon ci ñoom am na ñi nga, parce que am na nguur ay kii yu fi nekk yi nga xam ne boo leen demoon ci ñoom financement yi heure bu ñëwoon rek di ngeen ci doon jot, est-ce que mos ngeen dox ci yooyu, def ngeen ci ay jéego?
Ok, mais man xam nga pour man ñun ñoo war a fekki politiciens yi. Politiciens yi ñoom ñoo war a ñëw di xam ak seen lan mooy seen problème, ñu leen nemmeeku xool ñii lan lañ manqué le, mais pas ñun ñuy jóg di dem si ñoom, parce que ñoom suñu xaalis lañu yor, xaalis bi nekkul ñoom ñoo ko moom, xaalis pour waa dëkk bi la, pour waa peuple bi la, comprendre. Mais bu xam nga bu fekkee da ngay jóg di dem di bàyyi si liggéey, boo demee da ngay waaye dala sa bopp, benn da ngay paas, ñaar da ngay sonn, te ñett doom loo bëgg. Kon xam la mu nekk xam kon nga toog quoi, nga xaar Yàlla quoi, man loolu laa gis.
Tey lan ngay wax état bi?
Waaye état bi lu ma ko wax dara, benn message laa ko bëgg a lancer quoi, maanaam xam nga na nangoo am wujju quoi, na nangoo am opposant quoi, mais nit doo fi nekk nga naan doo am opposant, loolu amul fenn.
Tey lan ngay wax waa Badoaya TV yi nga xam ni ñoo ñëw tey tàllal seen micro pour nga wax li nga xam ni loolu nga sentir?
Ah waa Badoaya TV instant ñoom seen liggéey rafet na, mais xanaa daal ma leen di ñaanal Yàlla Yàlla jëm, Yàlla Yàlla yokk liggéey mu jëm kaw ba affaire am télé ak rajo, incha Allah rabbi. Xam naa ne moom mooy loolu, boo leen jàppee mu gën a dëgg dina baax, incha Allah.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.
Jaajëf.
Maa lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar di la delloo sa wàccuwaay yow it.
Noo def?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sëñ bi, présenté wu sa bopp si mbokku internet Badoaya TV.
Ok, man maa ngi tudd Mouhamad Lamine Daxaba. Waaw, maa ngi nuyoo waa internet naka.
Badoaya TV.
Badoaya TV, waaw, di leen wàccee seen wàccuwaay.
Sëñ Mouhamed, est-ce que clients yi commencé nañu ñëw si wàccaayu Korité bi?
Waaw, macha Allah, clients yi commencé nañ ñëw bu baax a baax. Waaw, à part daaw, par rapport daaw Korité bi ak bu ren bi moom am na changement bu baax a baax. Waaw, am na changement bu baax a baax. Xam naa nu ñuy lever état d'urgence bi léegi mooy loolu, léegi moom am na changement bu baax a baax.
Lan ngay wax état bi?
Aba ñu ngi ñaax état bi mu def kéemtalaay kàttanam, gars yi ñu jox financement yi, ñu def effort, affaire yi dem ba àgg fii daal, waaw.
Macha Allah. Ok. Looy wax tey waa Badoaya TV yi nga xam ni ñoo la ñëw tàllal seen micro nga wax sa ñaxtu?
Ah waaw, waa Badoaya TV daal dañ leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di kontaan si yéen bu baax a baax, ndaxte seen liggéey rafet na bu baax. Waaw, ndaxte bu duloon bu doon ñëwoo leen fi daal, xam naa état bi du ñu dégg daal. Waaw, parce que lii daal nekk na suñu xol, bëgg bëgg état bi dégg ko, waaye tant que ñëwoo leen fii état bi du ko dégg. Kon ñu ngi rafetlu bu baax seen i liggéey.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla place bi gën a barkeel si barke Alxuraan Karim, Yàlla gën a taxawal liggéey bi si daraje Nabi Moustapha. Merci beaucoup. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey suñu journée si tailleur yi. Ñu ngi leen di jox dig daje si beneen numéro si Badoaya TV.